Voilà mbokk yi, asalaamaaleykum, dellusiwaat nañ suñu émission bi nga xam ne moo di Jano mi. Tey nag ñu toog ak porte parole bu Parti socialiste di ki nga xam ne moo di Abdoulaye Wilane. Abdoulaye Wilane, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Haj Malick, mbaa woppoo?
Mais déedéet, wopp ma, ndeysaan.
Maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu waa kër gi. Di ko teg sa loxo nga jotalal ma ko gor si jàmbaar ji Baye Omar Gueye.
Ok.
Ñi fiy liggéey ñëpp. Di la ñaan nga may ma comme ci njëlbeenu at mu bees la ñu nekk.
Ok.
Gannaaw bu mu ñu ndokkelee Sénégalais yëpp. Ma ñaanal waa Sénégal atum jàmm.
Amiin.
Atum wér. Yal na Yàlla saxal ñu ci sutura. Te Yàlla nañu Yàlla dundal. Rey ñu ci teraanga. Dekkal ñu ci teraanga. Atte ñu ci teraanga. Sutura ak teraanga moom, xaw ma lu ko gën fii ci àdduna, xaw ma lu ko gën ci àllaaxira.
Absolument.
Moom laa yéene waa Sénégal yëpp. Di massawu nit ñi nekk ci ay métit ak tiis.
Ok.
Rawatina ñi nga xam ne nii ci accident bi am suma dëkk. La fa lañ jëlee gaañu gaañu yi. Di ànd ak ñëpp nag di ñaanal suñu way dawlu yi. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo génn àdduna fan yii. Ci biir ñooñu 41 personnes yi nga xam ne génn nañ àdduna ci 6 kilos. Waaye képp koo xam ne nii bi ñu ganee àdduna ba suñ toll tey, xamoon nañ la nga nekk tey barzaq. Ñu ngi ñaan Yàlla mu doole leen jéggal ak yërmande.
D'accord.
Ok.
Abdoulaye Wilane, Sénégalais yu bëree bëri, parce que avant ñuy def émission bi, on a fait une petite enquête et tout, laaj ñu bëree bëri ci Parti socialiste essentiellement, mais ñëpp nee nañ au delà de 2024 wala ci année 2024 bi, xaw ma lan, mais seen digganteeg Benno Bokk Yaakaar moom. D'ailleurs am na sax ñu ne waa APR sax ñoom daw la da leen a gënal. Am na ci ñeneen tamit ñu ne PS avenir am yëpp ak li muy nekk nekk un grand parti, ñu ngi koy xam ci 2024 bi, parce que ñu bari ñu ngi rocceeku, wanewu leen seen bopp à l'espace de 12 mois, moins sax de 12 mois si vous voulez, parce qu'on est en mois de janvier, à 11 mois des élections, parti bi ba léegi xamuñu penku lañ jublu, parce que kenn du wax ci yéen. En tout cas sénégalais yi bët bi ñu tàmbali xool leen ko, war ngeen a xoolaat seen bopp, parce que nag lu ma lay wax la, lu ñii ak journalistes yi di wax la, Parti socialiste maintenant c'est fini. Bon, à part Benno Bokk Yaakaar jël na ko, ay dissensions yi nekk seen biir ñëmu la wax. Invité naa fii kenn koo xam ne kii Kolda la dëkk, nee na ma sëñ Maodo neexul ba neexul, mais yoreetuñu parti. Fu ngeen jëm?
Jërëjëf Hadj Malick, laaj bi ànd na ak commentaire. Commentaire bi moom, yow yaa jotali ay kàddu ak jàngatinu doomu aadama yoo jàkkoon
Li ñu forante ci njeexal nag.
Commentaire yooyu.
Pas de commentaire.
Nangul naa leen ko. Waaye laaj bi da nga ko laaj porte parole Parti socialiste.
Oui.
Man nag dafa am nu ma juddoo ca Kaffrine. Ñu ma jur, nu ñu ma yaree, nu ñu ma tàggatee, ñi ma jàngal.
Nous sommes en politique, ah.
Ma amit loo xam ne xam nga Hadj Malick, la nit di wuuteeg morom ba ka damay bañ a wax gën.
Oui.
Waaye la nit di wuute ak morom ka, buy sangu du ko dindi, buy dee da ko yóbbaale.
Oui.
Li ma président Abdou Diouf ak rahmatullahi alayhi Ousmane Tanor Dieng ak ñoom Aminata Mbengue Ndiaye ak ñoom Mamouna Sall jàngal mooy porte parole day porte parole bi ñu ko porteloo. Man gëj naa wax, war na mat léegi 7 weer wala 8.
Oui.
Lu ko waral, bu kuréelu parti bi dajewut, njiital parti bi woowuma, parce que moo mën a engagé parti bi, sama digal ma, sant ma, amuma sañ-sañu fent kàddu.
Oui, mais cela veut dire que 7 mois sans rencontre, c'est un problème.
Benn ñaareel ba, porte parole du ku préposé di wax ci waxi ku bokk ci parti bi. Ndax kii wax ci waxu parti bi te waxewu ko ci instance régulière, waxut ak parti bi, boppam ak ñu bëgg ñi dégg ko lay waxal. Kon loolu droit am la. Man sama warugar du tontante ak militant wu parti bi wala responsable parti bi jël ca gël guyam sañ-sañam wax. Léegi nag laaj bi nga laaj, dëgg dëgg Yàlla, laaj bu mata laaj la. Waaw, ndax Parti socialiste dafa am nu ñu ko xamee, lu ñu ko xamee ak nu muy doxalee.
Oui. Oui.
Sunu ànd ak Benno Bokk Yaakaar mi ngi tàmbali ci bi ñu daanee daanoo nguur gi.
Oui.
En 2000 ñiy sos CPC, CPA ba ci Front Siggil Sénégal, Benno Siggil Sénégal, Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne 2012 kenn ku ne dem laajal boppam askan wi ñu wóolu ko. Waaye suñu ku jàllut, ki raw te jekku Ablaye Wade nañ ànd ak moom. Ñu def ko 2012, Yàlla may ñu ci ndam.
Ci coobare yi jiite réew mi, parce que accord amuloon pour yore ndoor réew mi, programmatique amuloon. Mu ànd ak ñun, ñu seetlu ne 2019 ay la yéen war nañoo mën a ànd ak moom ci programme, ci nu ñu yore réew mi. Coalition bi changé nature, ñu dem am benn candidat ñun ñëpp. Kon xam nga ñaari ñetti façon, ñaari façon yor moo fi nekk: soit ay ñun ñu ànd xaajaloo, ku ne wutali boppam, chacun pour soi, tous pour ñun ñëpp, wala ñu ne ñun tous autour de l'un. Ñi ne léegi kon 2019 ba 2024 ñun dañ ko tabb suñu congrès parti. Ñun parti socialiste, lépp lu ñuy def dañ koy ànd def. Suñ déggootul xaj na mën naa am ñu taxali ko, waaye bu ñu yeggee ci cappaandaw la dañuy xayma comme ni ñu ko daan defee ci élection mu ne, laaj suñu base nu ñu gisee luñ bëgg, ndax ñu demal suñu bopp, ndax dañuy lëngoo, bu ñuy lëngoo kan la ñuy lëngool. Yaa ngi dégg?
Est-ce que yéen a ngi def loolu?
Loolu àggaguñ ci ndax.
Ah bon? 12 ans après àggagu leen ci.
Non, àggaguñ ci parce que waxtu waa jotagul. Diggante bi nag lan moo war? Li waroon mooy mottali njaayum carte mi, jekkali renouvellement yi. Ci njaayum carte bi ma insisté ci, ku doon jaay carte, ku jaayeetul carte, ay carte ngi ci parti bi, nañ ko jëli ñëw jaay. Ndax suñ bañee ñu ne parti socialiste dafa seey ci feneen ak feneen te ñeneen di jaay carte te ñun ñu amee carte, na nit ñi jaay carte ba ñi nga xam ne nii.
Te jaayu leen, Mais jaayu leen.
Waaw, moom laa wax, ma ne damay digle, damay santaane ñi jël si carte yi nekk ci maison de parti, ñi renouveler ko, dem jaay ko.
Oui.
Militants yi fa nekk te amuñu ko am ko, ñi bëgg a dugg ci parti bi dugg ci.
Mais yow li nga wax ne il faut une rencontre pour ngeen waxtaanee ko.
Non, dama lay wax, ma ne man li may def Kaffrine laay digle, parce que man diglewuma cangaay te sanguwuma.
Oui.
Jamono yii Kaffrine ñi ngi tàmbaliwaat jaay carte. Di weekend bii, dimanche jii tey, am na réunion bu mag bu amoon démb ci samedi ji ci Jamagaajo. Camarades yaa ngi continuer jaay seen carte. Nganda jot nañu, ñëpp a ngi jot ba ci Kaffrine commune, carte yëpp ñu ngi jaay seen carte. Loola lu tax ñu koy def mooy bu sardi jofsee, sardi bu jofsee, du xam nga sardi, kenn ku ne ngay lekk sa xar ak béy yi bokk ci sa gétt, yóbbu sa bét gétt.
Bu baax. Oui.
Foofu lay parti bi toll. Parti bu dee dafa war a yokku, yaatal, yàkkali, dundal.
Non mais xam nga, non, xam nga Ablaye, le problème mooy yow li nga wax, non non, je suis d'accord, mais xam nga li nga wax ni, non, may ma.
Su ñu defee loolu, nga baal ma, su ñu defee loolu, gàllankoor bi ñu génn àdduna ak bu Ousmane Tanor Dieng, yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal ko, gàllankoor bi ñu Covid teg ak gàllankoor yi ñu am ban yi ci gannaaw 6 weer yi nga xam ne Aminata yàlla dafa demoon yaramam sutante, alhamdulilah rabbil alamin, dellu si na ci jàmm bañ installé ko.
Oui. Oui. Ok. Oui.
Gàllankoor yooyu du ñu nekk, danañ wane ne jànge nañ ci. Ñi daal di nag sóobu ci mottali renouvellement yi. Suñu renouvelé ba fal coordination yi, union départementale ak régionale yi, ñu def nag appel à candidature. Dama ne même bu doon 6 weer fa des, loolu suñ ci sóoboo, suñ ci yeboo bëgg ko te muy dëgg ci ñun, mën nañ ko def. Moo gën kebetu bi, moo gën jàmbat mi, parce que jamono yi ñu toll daa mel ni jàngoro yi dal yenn parti yi ñu àndal daf ñu bëgg a wàll.
Waaw,
Dëgg la nag, dëkkandoo day wàlle.
Mais loolu mooy non, xam nga la réalité du terrain mooy Benno Bokk Yaakaar moo fi nekk, mais ici il y a APR même yéen bi ngeen seen àndandoo bi, parti yu bëree bëri, même à Louga, Aminata Mbengue Ndiaye, Moustapha Diop, gis ngeen APR dañu doon fagatu jël xëcc gaa yi. Gis nga Kaffrine ni ñu leen def di nangu di dugal ci seen bopp. Yow loolu xam nga histoire yi ni mu tëdd yëpp. En ce moment là parti socialiste à 11 mois ou à 7 mois, 2 mois, c'est pas important, un grand parti njëkk a jiite Sénégal, amuñu sax kattan wala pouvoir mën a wax ne ñoom dañuy nekk candidat jusque là.
Waaw, li ma mën daal wax li.
Ah, moo tax ñu bëree bëri daan wax naan ñaan am na ku ñëw fii jógee parti socialiste ne Barthélémy Dias, Khalifa Sall et consorts am nañ raison sur ñun ñu dugg ci gouvernement bi.
Waaw, léegi man dama
Parce que en ce moment la bouche bée, vous ne parlez pas, vous discutez pas.
léegi dama la bëgg a wax ne alhamdulilah rabbil alamin, yàlla may nañu chance, Aminata Mbengue Ndiaye wér na, tane na bu baax ba ñibbisi na, installé nañ ko.
Oui.
Alxamis ji weesu ci la ñu waroon def première réunion secrétaire exécutif, dooraat suñu liggéey, ndax moom bi mu nekkee ci tawat sax sàkku woon na ci adjoint am wala ci waa parti bi ñu def réunion ci gannaawam pour dundal parti bi. Waaye pudeur ak kersa ak jom ak wegeel guñ ko weg, ñu ne ko dañu lay ñaanal yàlla tey yaakaar nga wér ba ñëw continuer liggéey bi. Yàlla dimbal nañu bi suñ ñaan googu nangu na. Yàlla na ko yàlla dolli kattan ak wér, bàyyi fi suñu mag ñi di ci parti bi yëpp te wéral ñi ndaw ñi, tàggat leen.
Non mais loolu.
Attends ma yeggali, xam nga laaj yi nga laaj dafa am solo. Boo bëggee dama bëgg am nit ñi gindeeku.
Waaw, d'accord, vas-y, vas-y. Ok. Maa ngi lay déglu.
Alxames bi ñu ne léegi am na ay gàllankoor, am na ñu am ngànt, dañ ko def alxames bii ñëw. Donc tey la dimanche, altine, talaata, alarba, incha allah alxames danañ defaat réunion fii secrétaire exécutif parti socialiste. Suñu tajee nag lépp loo xam ne lu ñu naanoon la, wala lu ñu sumboon la, wala lu ñu rënkoon la, wala lu ñu tegandeem la woon, danañ ko waxtaanee Seet nan la ñuy jooyante mbir mi pour suñ ci noppee dem suñu conclave bi, parce que dañoo woon ba dëgmal conclave muy séminaire. Séminaire boobu noonu tawatu Aminata Mbengue Ndiaye bi tax ñu teggadem ko. Loolu yëpp danañ ci dellusiwaat. Su boobaa ñi nga xam ne ñi ngi jabbutu, ñi ñaxtu, ñi jàmbat, danañ mën a toog waxtaan. Te dama lay wax benn affaire, ab Hadj Malick, nga baal ma, yettaale boobaale la. Réew mii di Sénégal, kilifa diine ak ku ne nit ku am xel ak jom nga, li ñuy jàngoro ji ñu dab te nar ñoo sànq mooy njàmbat mu métti ak weerante.
Ah mais réew mi màgg rek.
Hadj Malick, ma yeggale tuuti, baal ma rek, exemple la joxe. Cheikhul Khadim radiyallahu ta'ala anhu,
Waaw, réew mi màgg rek.
yàlla nañu ko yàlla fayal, ba mu nekkee ci nattu yi 7 at ak 7 weer ak 7 fan, kenn mun laa génneel benn bind bu mu bind boo xam ne ma daf ci doon bindi baa muy jàmbat bala muy ñaxtu.
Non, bokkuñu la.
Waaw, da rek donc non, dama ne, waaye ma ne mun déedéet, mënta bo Non, attends, mënta ma ne.
Yow yi nga comme non, comparaison bi bokkul. Vous parlez de l'islam, Serigne Touba et de la politique politicienne là, mais bon. Bokkuñu ah.
Nee naa la man li ma gal mooy li ma nàmp.
Oui, je suis d'accord, mais xam nga Serigne Touba, xam nga ne tamit du
Man liñ may dama ne rek rasulullahi xayru xalqi laan la ñuy jéem a roy.
Voilà, justement, mais
Cheikhul Khadim ak wàllu yu mel ni moom la ñuy roy.
d'accord.
Kon dama ne nit ki da ngay jàng ci moom jàmbat mu métti mi ci réew mi ak weerante bi, te dama wax ne weerante su kenn sàgganoo ñëpp sàgganu nañ.
Waaw, mais loolu lay wax Bilal, non yow, non non, man c'est la comparaison qui me pose problème.
Waaw, non,
En tant que Serigne Touba, man pour man la mu doon dund bokkul ak lii dara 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 dara.
ak a bokk wuutewul ci dara. Dama lay wax benn affaire.
Ah bon?
Waaw, sëñ Tuubaa ci tey sëñ Muntaxa, yàlla na fi yàgg te wér.
Waaw.
Dafa wax ne dafa ba mu toog njaboot gi mu seqal sëñ Tuubaa, da wax ne leen saxaaba yi àndal Rasulullaay ñooy suñu nawle, nañ buñ ñu gën demin.
Waaw. Waaw. Te loolu ci diine la.
Déedéet, waaye diine tàqale koowul ak politique.
Mais yow c'est parti bii, parti politique bi, ñam ñi ciy jàmbat luñ bokk ak Sëñ Touba ma doon muñ fële.
Mais Hadj Malick, man xanaa xamoon ne politique bi nii, gis nga li ma ci gën a bëgg mooy texe àllaxira, moom laa ciy wut ak wuy wu rafet.
Oui. Ah bon? Ah, ma yaakaar loolu ci yoonu Sëñ Touba nga ko war a wute.
Laa ilaha illallah muhammadu.
Ci politique nga ko wute.
Mënta teqali ko, mënta teqali ko, mënta teqali ko, parce que loolu yëpp mooy def.
Waaw, mais léegi léegi loo bëgg? Parti socialiste daal da ngeen toog ci parti bi, du ngeen gars yi duñ jàmbat, gars yi duñ kaas, kenn du wax.
Non, léegi ma dellu si ci parti bi, wax ak ñi fi jamono ni ma jamono tel.
Oui.
Lépp lu ñuy ruumandaat, lépp ndaje yi ñuy def ci wet ak kenn ku ne di wutal boppam candidat wala ñi bëgg di coppet ci bi dog ci bi, dara umpuma ci.
Voilà.
Dëgg la, bokkuma ci benn clan.
Ah bon?
Bokk mu bos, kenn mësuma dégg ci yooyu, kenn mësuma gis ci ay réunion yu parallèle yooyu mosuma ci bokk.
Dans le même parti.
Waaye li ma la mën a xamal mooy lépp lu fi nit di laaj, cër bu fi nit di laaj, kenn gënuma cee yey, kenn gënu cee yey ñeneen ñi nekk ca Tambacounda, Kédougou, Kolda, Vélingara, Sédhiou, Ziguinchor, Matam. Non, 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 attends, ma yeggali léegi.
Mais bi ngeen nekk ci gouvernement bi changé wu leen ministre. Toujours Aminata Mbengue Ndiaye, Serigne Mbaye Thiam, inchangé, ñoom rek a fi, ñoom rek a compétent quoi.
Attends, attends, dama ne ñoo ñëpp ñiy taxaw di wax dëgg la, am nañ sañ-sañu wax li ñu xalaat, am nañ sañ-sañu bëgg, yaa ngi dégg. Waaye dama jàpp ne li ñu ko tubaab bi waxee amul issue solitaire bu valable, amul lu benn issue rek moo am, mooy issue collectif, maanaam il n'y a pas de perspective solitaire qui vaille.
C'est un parti politique ah.
Kon li nga xam ne nii moom moo ñu wuutale ñeneen ñi mooy luy nit di laaj bala nga di ko càmbar, bala nga di ko bëgg, rafetal na nga koy wuutee te wut kook ñi nga ko war a wutee, parce que yëpp lu nit di wut muy fal, ñeenti conditions yi mënta ñàkk. Benn bi, yàlla ànd ci. Ñaar, doomu aadama yi koy jaarale yàlla jaarale ci ñoom yebu ca. Ñett, ki koy bëgg gëm ko, bëgg ko, wut ko ci anam bu rafet bu yiw. Ñeenteel ba mooy conditions yi réunir. Ci conditions yooyu nag laa bëgg a wax ak nit ñi.
Kañ ngeen gëj a daje pour le parti door wala feebar Aminata Mbengue Ndiaye moom dëgg la, loolu seen c'est humain.
Non, nee naa la lu man loolu, voilà. Léegi nag ma ne dama ne
Waaw, dañ ko teg, mais yéen. Oui.
incha allah alxames bii ñëw danañ tàmbaliwaat activité yi. Nit ñi nag am na ñoo xam ne ñu ngi dund seen base. Man maa ngi lay wax léegi ay njaayum carte Kaffrine du dëgg. Ma ne léegi nag li des mooy suñu mottali renouvellement yi pare, ñu def appel à candidature, kan moo bëgg a nekk secrétaire général. Su boobaa ku mu mënti doon, muy góor di jigéen, nga yore ko tey ak nga ñàkk ko yor, ku ne am nga sañ-sañu soo remplir conditions yi ak critères yi nga tabb sa candidature. Su boobaa dañuy woote élection, bu ñu enregistré candidature ba def campagne, ku ne dem nag ñu dem élection. Boobaa dañu ne kii mu jiite parti bi. Bu jiitee parti bi, su fekkee dafa laaj yàlla ñi la ñi parti bi dajaloon dañuy génn Bennoo wala dañuy wut candidat, te loolu wax ko taxul mu nekk. Jàpp naa ne sax position de négociation mën naa nekk ci nga taxaw ne sama parti am candidat en 2024.
D'accord, mais justement.
Pour non, dama lay wax ma ne pour que nga toog ak ñi nga seqal Bennoo bi ngeen waxtaan.
Oui.
Waaye tey fi tey ci biir Bennoo dégguloo benn nit bu ne man candidat la à la candidature.
Même président Macky Sall, ay nitam ñu bokk ci partem wala ci réew mi ñoo ko naan ay la yéwén, boo bëggoon def neneen sax lii lañ bëgg.
Oui, non, moom nee nañ non, ñoom dañ ne mooy seen candidat wax ñoom fii lañ ko wax ci Sud FM.
Loolu nag àgguñ ca. Waaw, mais non, waaw, moom laa ma ne
Invité naa fi deux personnes, Mame Mbaye Niang ñëw ne fii Sud FM ne ñun Macky Sall.
mais am na ci droit.
Mais ba dans ce cas là parti social nu muy def?
Waaw, mais ma ne waaw, loolu buñ ci ma ne dans ce cas nga wax.
Si aujourd'hui troisième mandat bi, troisième mandat ou candidature, waaw,
Waaye nañ xaar ba cas bi réalisé wu. Pour le moment ñun nañu la làkk sàqami suñu lañ ci bopp. Am nañu lu ñu doy mat ñu bu bëgg tuboy sëkk, mooy naka la ñuy dundalaat suñu parti, naka la ñuy sàmmee suñu mbooloo, naka la ñuy
ñi bëgg ngeen génn nag, ñi bëgg ngeen génn nag,
ñëpp laa wax, ñëpp. Parce que man fi ma toll depuis avec Ousmane Tanor Dieng ba nëgg ni xeex bi may xeex, liggéey bi may liggéey mooy dajale parti bi d'abord, defaroo suñu biir, defaroo suñuy bokk.
ce sera impossible, très difficile.
De waaw, waaye c'est le difficile qui est le chemin, comme disait Abdou Diouf.
Oui,
Impossible n'est pas humain. Su fekkee ne ñun ñëpp ñu jóge ko ci parti Rochemère, muy parti Robert Sagna, parti Moustapha Niasse, parti Souti Touré, parti Ibrahima Lo, parti Alice Gorgui Dione, parti Djibo Ka te tey Jegan Sène yore ko, parti Abdoulaye Makhtar Diop ak ñeneen ñi ma fàtte tudd wala boog tudduma leen. Ñooñu ñëpp su fekkee ñun ñëpp xam nañu li ñu war, xam nañu fi ñu jóge ko ak fi li ñu jaar, fi ñu jaar ak li ñu jural.
mais est-ce que nekkuloo Ablaye Wilane, Ablaye Wilane, est-ce que nekkuloo di rêver nii ay parti?
De mais ça rien.
Est-ce que yaakaar naa ñoom Ablaye Matar Diop ay non mais ñoom vraiment yow Ablaye ay ñoom Barthélémy Dias yaakaar naa nañ ñëwaat di.
Xoolal, waa déglu ma la, ma ne dara dara dara, ma ne dara du dara, rien de grand ne se réalise sans le rêve. Maanaam amul lenn, il faut nga am pas-pas, am ëmm, am loo yéene dox ci. Tey même ñoom Barthélémy Dias ñi ngay tudd, waa taxaw yëpp en général suñuy nit la ñu. Ma ne dama wax souvent ne njaboot gu tasaaroo moo gën jur gu tasaaroo. Waaye bu ñu gindee ko, kenn ku ne yedd sa bopp, kenn ku ne xool sa sikkas bopp.
Mais loolu il faut moom ay préalable te loolu samp leen tànk yooyu préalable yooyu nag loolu yow mënoo ko samp te gars yi neen duñ ko def.
Waaw, mais ñi ngi loolu nag bu waaw, ma ne ñi ngi koy dox, ñi ngi koy lijjanti, ñi ngi koy fexe, ñi ngi koy ñaan.
Ah bon?
Waaw, oui, si man dama la bëgg a wax ne la loolu mooy suñu itte bi njëkk. Te xam naa bu baax responsabilité bi gàcc suñu loos yi, suñu mbagg yi, te man xam naa fi ma Sénégal di xaar ak socialiste yi fu ñu mënti nekk, parce que damay gisee ak ñenn ñi di waxtaan ak ñi ci bëri ci ñoom. Mën naa am du ma toog ak njiit, waaye xam naa li ñuy xaar ñun. Loolu nag dañ koy fexe, dañ koy bëgg. Dafa laaj grandeur, dafa laaj humilité, mais dafa laaj dëgg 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 courage politique, courage ak détermination politique.
Mais c'est ça le problème.
Waaw, loolu nag du lu ñuy fëgg sa dënn, parce que courage bokkul ak témérité. Yaa ngi dégg ñuy wax ñëpp, ñun man bokk naa ci ñi xam li wax di tekki. Ku ci wax dégg naa la, dégg naa saw sabin, dégg naa saw galanu
D'accord, voilà, ak coow li ci biir parti bi yëpp. Alors indépendamment ci fi nga bokk ci wàllu parti socialiste, ñëpp xam nañ ko, Benno Bokk Yaakaar, mais en tant que homme politique, Abdoulaye Wilane, d'accord nga ci troisième candidature Macky Sall?
sàjj.
C'est une question personnelle, mais parce que c'est un homme politique.
Waaw, dama lay wax ne la, waaw, dama lay wax man en tout cas nga, waaw, nga baal ma ne.
Parce que yow nag da ngaa Ablaye, xam nga yow lu nit ñi ma sa xamee, loo bëgg a wax amoo ay gants, yow moom sa dëgg da nga ko naan mais waaw.
Waaw, xam nga Hadj Malick, encore pas plus dégguloo li arab bi wax: xuli xaq walaw kaana murran.
Oui, absolument.
Waaw, foofu laa nekk.
Waaw, foofu loo tax ma laaj la ko directement.
Ab man sama tur mooy Abdul Haq, ndax Allah yaa ngi dégg bi, Abdul Haq laa.
Oui. Non, waaw, je sais, waaw.
Donc dama la bëgg na la Sénégal constitution bi li mu wax du leer la. Da nga ne ma ndax d'accord naa troisième mandat.
Voilà, personnel, waaw.
Troisième mandat nga wax. Ma ne la loolu du d'accord ceeg ñàkk ci d'accord, loi bi moo ko wax.
Loolu laa bi wax.
Loi bi daf ne le mandat est de 5 ans, renouvelable une seule fois. Nul ne peut faire plus de deux mandats consécutifs. Maanaam mandat bi 5 at la, mën nañ ko tollanti benn yoon. Kenn mënta am falu lu ëpp ñaari mandat yu teglantoo. Loolu la loi bi wax.
Kon leer na.
Waaw, leer naññi la def, naññi la def, naññi naññi la def.
Ah, comme bëccëg kay lii kay leer nañ.
Waaw, te dama lay wax nii bon, waaw, non, man en tout cas voilà, léegi loolu du xam nga du sañee d'accord ak d'accord ma ci.
Falu faluwaat mënu fi am ñetti yoon. Ah, loolu maa ko firi ci wolof. Oui,
Loolu la loi bi wax. Léegi nag boo ma bëgg a laaj nag damay laaj yeneen laaj, waaye bii moom leer na, tontu bi leer na, du dëgg.
su ma déggee sa galan wax mooy kenn waru lim président Macky Sall boo ko bëggoon waru koo def.
Ah déet déet, non, da ngay laaj, da ngay laaj wala da ngay wax?
Ah déet déet déet, selon la loi. Non ne dama ne bu sa galan wax yow laa wax su ma d'après li nga liir.
Déet, man sama gal
Pape Ablaye looy daw?
waaw, non, man dawuma dara.
Musuma laa gis, musuma laa xam ci daw.
Déedéet, Hadj Malick, dawuma dara.
Saalum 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 daw dellu ginnaaw.
Non, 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 na sa laaj bi leer rek, ma tontu la, tontu lu leer.
Non, laaj bi kay leer na, yow dama laa laaj, yow nga liiral ma texte bi.
Nga ne
Man dama ne la Ablaye Wilane, yow ci sa bopp, président Macky Sall bu bëgg
waaw, mais wax naa la ne la amul suma man mënuñ maa teqaleeg charte, parce que man réew mi charte ak loi yi ko tënk dañ maa tënk.
Waaw, d'accord, mais yooyu la tënk, yooyu laa wax.
Waaw.
Dama ne su ma la laajoon tey ne la est-ce que da nga bëgg président Macky, bon, d'accord nga ci président Macky Sall mu defaat troisième mandat, nga ne ma non, non, jël ko, affaire bi leer na. Dama waaw wala déet?
Waaw, non, déglu ma la, ma ne président Macky Sall bu fekkee dafa bëgg nekk candidat en 2024, kenn mënu ko ko tere.
C'est pourquoi?
Non, déglu ma la, ki nga xam ne nii sax remplir benn condition, tëdd na kaso, nangam nangam, bu ko neexee man damay nekk candidat.
Ah, yow déclaration ngay wax.
Attends, dajale kayitam ñëw déposé, kay seet ne ah, kii kat mën naa nekk candidat ci ni ko sart ndey sart réew mi waxee. Kooku mooy conseil constitutionnel. Kon kenn mënta tere a priori président Macky Sall mu nekk.
Mais conseil constitutionnel wax na ba pare. Wax na ci candidature Macky Sall ba pare.
Boo ma laaj nga ne ah
Solo président Macky Sall. Candidature am, conseil constitutionnel wax na ci depuis 2016, 2001.
Lu mu ci wax?
Mooy li nga liir léegi.
Waaw, bu fekkee mandat bi 5 at la.
Kon kay jeex na.
Ma ne bu fekkee mandat bi 5 at la, mënees na koo tollanti benn yoon kott dong rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Te kenn mënta am lu ëpp ñaari mandat yu toflantoo.
Waaw.
Waaw, bu ko neexee mu nekk candidat.
Ci la ci ban ci fan la lay nekk?
Mais parce que benn mandat 5 ans la dafa gum.
Non, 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 Ablaye Wilane, non.
Waaw, sëñ bi Maodo Hadj Malick, yow exégète nga, déglu ma la.
Ablaye Wilane, Ablaye, non, non, yow ce que dafa nag le président Macky Sall doon xeex ci Ablaye Wade rik waay ses commentaires à ses bon, pas politique, mais nga baal ma express, mais pas assez satanique.
Su waa loolu waa boo ma bàyyee ma la, ma ne lam daan xeex.
Macky Sall teqee loolu mu ne charismatique.
Wa déglu ma la, lam daan xeex, man mii ma doon ko xeex.
Waaw.
Bañ ca yegg, est-ce que mën naa yeggali?
Loolu cas de figure boobu moo ñëwaat.
Ma ne bañ ca yeggee ba conseil constitutionnel ne Abdoulaye Wade ay la yoon mën naa nekk candidat, dañoo dem ci askan wi, nee naa la li ñuy bëgg yàllaa koy joxe, ci nit ñi la koy jaarale.
Oui. Oui. Oui.
Yaa ngi dégg? Ki koy wut day am pas-pas, am melokaan wu dalalee xelu nit ñi, ñu ànd ca yàlla dogal ko, circonstances yi, conditions yi réunir, du dëgg. Suñ ca yeggee, su fekkee ne Macky Sall nekk na candidat te askanu Sénégal yebuwuñ ca, loolu Sénégal la koy dogal. Su fekkee yàlla dogalu ko, yàllaa koy dogal.
En tout cas,
Kon wax ji dama ne man li ma intéressé man Ablaye Wilane mooy jàmmi réew mi, dalu réew mi. Ku dul may sa bopp doo àtte sa bopp, bul fëgg sa dënn. Yaa ngi dégg wax bi?
oui, mais en tout cas mandature bi, candidature bi am na benn différence. Bon, souvent les 5 ans là, bon, loolu
En tout cas dégg naa ci parteem ay nit ci biir réew mi sax ñoo xam ne bokk waata ñu bokk ci bari kay, ñu bokkul sax ci parti politique, ñu ne ñoom dañu bëgg Macky Sall nekkat candidat parce que pour ñoom yenu na maanaa, am na jaar-jaar, am na am na am na loolu nag.
ñu ci bari. Non. Xanaa da mais en tout cas àgguwunte, mais ñi koy wax sax mën nga leen toon ndax yàlla.
Agaguñ ca, agaguñ ca. Man fi mu ne xam nga lu ma intéressé.
Mais non, mais parce que ñooñu dañoo jàpp ne président Macky Sall rek a compétent ci Sénégal, président Macky Sall rek a am xam-xam.
Hadj Malick, xam man lu Hadj Malick, xam nga lu ma intéressé?
Yow bu la jox réew mënoo ko yore.
Xam nga, dama lay wax, ma ne yaakaar naa ne suma jaar-jaar, suma taxawaay, suma tolluwaay, suma gis-gis, yaakaar naa itam suma jikko, war na maa mën a may ma laaj mandat bu ne ak responsable poste bu ne.
Ah mais alors. Absolument. Waaw, mais bu Sénégal gépp ne Macky Sall rek a fi ne.
Waaye tey fi tey dimanche jii ñu toll nii, xam nga lu ma intéressé?
Oui. Oui.
Naka la ñuy fexee ba fii ak 2024 di élection di jot, naka laay fexee ba yoonu Ngodi ba Paate Càngaay yegg ba Pancang, naka laay fexee yoonu Taïba, naka laay fexee yoonu Tun Afe Afe Murid Afe Tidiane mu ñoŋ, naka laay fexee yoonu Sorokoñ ba nga yeggee Daaru Minam mu ñoŋ, naka laay fexee ba courant am ci dëkk yi ne Kaffrine, naka laay fexee ba lycée yi am ak CM yi, naka laay fexee ba Kaffrine suqaliku, ñu mën a gaaw dugal ay usines yuy defar tege dege fromage, kii chocolat, kenn xamul, transformation des produits agricoles.
Mais loolu sa gox la. D'accord.
Loolu moo ma intéressé.
D'accord.
Naka laay fexee ba lampe solaire yi dugg biir département Kaffrine yëpp ak région Kaffrine.
D'accord, parce que yaay président, d'accord, comme yaay président conseil départemental, bu fekk na nekk.
Loolu moo may tël. Non, non, en tant que député du peuple daf ma intéressé.
Ouais, mais justement, mais ba noppi am fa ay ndambay tànk.
Xam nga tey yaa ngi ñu ngi nii di jooy 41.
Oui.
Te noppeeguñu, defaguñ sax 8 fan. Xam nga lu ma intéressé? Yoonu Kaffrine Tambacounda, wala dalee ko ba Kaolack ba Tambacounda, yoon wi ñu yaatal ko, ñu dellu siwaat contrôle buy dissuader nit ñi. Li ma intéressé mooy alxamis bi passé ci guddi ba set.
Dama la ko ci député yi.
Waaw, alxamis bët set ba set, non mais waaw, alxamis bët set di ajjuma, ñi ngi téye ca Koumpentoum 60 et quelques bus, nit ñi génn fanaan ci mbedd mi, ci àll bi, ndox new fa.
Teg ko ci table président assemblée nationale. Dama teg ko ci table ji.
Yaa ngi dégg?
Ah mais justement, yow kay.
Loolu ndax loi yu ndax tëral yu bees yi nga xam ne dañ ko jëlee ci conseil interministériel bi, dogal ko ci conseil des ministres bi, appliqué ko transporteurs yi, te mënoon nañoo wax, mënoon nañoo encadrer processus bi ba nga xam ne ku am porte bagage doo ci teg dara. Ñi dindi ko, dañ ko suudee woon rek ci kaw, ñu dindi ko. Yaa ngi dégg? Méngale ko ak loi ak règlement. Waaye diggante bi dama leen wax keroog ajjuma, dama bi ma ko yëgee dama ne nag gouvernement bi jël oto Sénégal dem dëkk yi, ñu dem fekk ca Koumpentoum Nit ña fa ñiñ fa parqué yëpp leen ci oto yi, yóbbu leen seen kër. Loolu mooy li ma intéressé. Li ma intéressé sama biir parti, fu ma ci dellu siwaatee, mooy naka la ñuy delluwaatee activité politique ba kenn ku ñu dem jaay carte say nit ba bañ mën a moytu ñi seeyloo parti socialiste wala ñu nax militant PS yi ñu jënd yeneen carte, donte kon carte Bennoo la, donte kon tey ñu ngi ci Bennoo. Loolu mooy ittali ji. Waaye taxaw fëgg sa dënn di waxante lu ñaaw ci biir parti wala di waxante lu ñaaw ci biir réew mi, nekk ci dynamique weerante, xaw wente sa sutura ak tuumalante, loolu laa ne nañ ko dakkal, parce que du loolu mooy tax nit gën nit.
Parce que par non, dafa am ñoo non, parce que dafa am ñu jàpp ne parti socialiste léegi mi ngi limité wu ci ñi Bourama Sall, Ablaye Wilane, Aminata Mbengue Ndiaye, Serigne Mbaye Thiam, point. Ñi ci des ñëpp topp leen suñu ginnaaw, ñun ñu ngi ci biir ah. Mais alors que depuis nga nekk ci coalition bi, ñii mos leen a changé ay xanaa sax war na ngeen a jekki-jekki sax ne Serigne Mbaye Thiam, parce que Serigne Mbaye Thiam lui-même il est contesté.
Waaw, man en tout cas. Waaw, non, ma ne man lan man non ma aj ma leeralal sama kaa nga wax, parce que mënu ma wax ci tur keneen. Waaye man Ablaye Wilane, 2009 laa nekk maire, opposition laa nekkoon. 2014 opposition laa nekkoon, nekkaat maire, parce que damaa contre.
Non, da ngaa gagné sa ruq, da ngaa gagné sa ruq rek dem sa yoon.
Nga ne? Non, nga ne dama lan?
Da ngaa gagné fa nga nekkoon.
Ci opposition la nekkoon, ànduma woon ak mouvance présidentielle.
Waaw.
Élection bii passé, 2022 bii passé, ci la ñu ànd ak Benno bi, ma nekk président conseil départemental. Ak li ko jiitu ba tax man nekkuma maire, keneen nekk maire. Li ma intéresse ci loolu itam, li ma intéresse ci loolu itam mooy noonu li ma bàyyee ca Kaffrine ci jàmmal, ci pacifier relation politique yi, ci assainir les mœurs politiques.
Par négociation. Il paraît qu'il y a des problèmes ah. Mais la nga fa bàyyi am na problème ah.
Li ma fa bàyyi, li ma bàyyi ci Kaffrine, waaw, man li ma bàyyi Kaffrine muy projet yi nga xam ne nii ni ma géré, ni ñu géré commune Kaffrine moo tax ñu éligible au financement du PACASEN.
La nga fa bàyyi am na problème de. Non, du yow yaa andi problème bi, mais bi nga bàyyee sa gannaaw am na problème. Oui.
Bàyyi fa ay projets yoo xam ne nii danañ yokk courant bi, yokk ndox mi, defar Promoville, respecté stratégie bi nga xam ne nii bi Badea ñëwee visiter dañ ko ànd, mu mun ñoo jural loo xam ne pour jigéen ñi la.
Defaguñ ko ba léegi nag.
Waaw, yooyu moom ma intéressé. 17 bii, le 17 bii nii, ministre Samba Ndiobène Ka dina ñëw pour lancer liggéeyu Promoville. Li ma intéressé mooy candidat bi nga xam ne moo nekk tey maire Kaffrine, nekkoon sama candidat, ni ma nekkoon candidat am ci conseil départemental bi, esprit bi ñu àndee woon pour liggéeyal Kaffrine, pour taxaw Kaffrine, pour jàmmal waa Kaffrine. Loola li ma intéressé mooy jéego yi mu commencé doxal, te lu ci bëri dañ maa ngi moom sumboon nañ ko avant muy nekk maire, muy stade bi, muy yeneen ak yeneen. Loolu laa bëgg mu continuer wéy, mu ñoŋ, loolu moo ma intéressé.
Mais lu waral retardement yi nag loolu depuis ba fa jógee ba léegi?
Diggante bi nag, lu waral lan?
Retardement yi li ngay bëgg yëpp te lu am solo, mais dara doxul.
Waaw, mais xam nga man bi ma fi nekkee, bi ma fi nekkee, waa Kaffrine ak Sénégal xam nañu ndax mat naa, ndax mën naa, ndax jub naa, ndax mën naa liggéey wala déet.
Ah waaw, mais looy problème bi? Oui.
Lu lépp luñ ma diggoon yéexal ko wala defuñ ko pour telle ou telle raison politicienne, kooku l'histoire moo ñu jugé. Li am solo mooy loolu. Tey fi tey man li ma intéressé mooy naka laay àndee ak Amy Ndiaye ñii bi maire Kay ñii bi, àndee ko ak Cheikh Fall maire Boulel, ànd ko ak Aliou Diané maire Kay, ànd ko ak Cheikh Wilane maire Kacot, ànd ko ak, maa ngi ñëw, ànd ko ak Baye Niass Cissé maire Nganda, ànd ko ak El Hadj Diémé maire Diamagadio, ànd ko ak Modou Dame Seck maire Médina Salaam, ànd ko ak Seyd Diop au conseil maire Jokkul, ak suñu xarit, suñu rakk, le ministre de l'urbanisme, maire de Kaffrine Abdoulaye Seydou Sow.
Ak maire Kaffrine aussi.
Naka la ñuy àndee pour jàmmal waa Kaffrine, pour dem song jafe-jafe ñu Kaffrine yi, pour saafara ko.
Waaw, mais pour tout, mais
Loolu moo ñu intéressé, te loolu mën nañ koo am ci kaw diggante bi ñu am ak Macky Sall. Xam nga dama lay jox benn exemple rek. Xam nga tey
amu leen ko woon ma des 11 mois ngeen naan ay toog leen fii di wax rek.
ma ne waaw, ma ne oui ma même en 2 mois, avec la volonté politique et les moyens de l'État et les moyens du pays, mën nañ liggéey dara.
Waaw, toog leen fii di wax rek.
Xoolal hôpitalu Kaffrine bee, su amutoon 41 morts yi ñuy wax nii dina doon gën a garaaw. 4h30, 3 heures du matin la accident bi am. Jaaraama waa sapeur pompier, jaaraama waa sapeur pompier seen taxawaay.
Mais c'est tout à fait normal. Mais c'est tout à fait normal. Parce que dañ leen far pour loolu.
Non, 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 waaw, non, non, waaw, dama la bëgg a ne la su hôpital bi amutoon musiba la.
Il ne faut pas se targuer des choses yoo xam ne c'est naturellement dañ ko war a def. Loolu luy am loolu daa war a am.
Non, dama lay wax ma ne waaye gis nga, xoolal lu am rafet su amutoon ñaaw.
Waaw, mais warta bañ a am, daa war a am.
Du dëgg. Wa non, am na dëkk yu amul hôpital mel ni hôpital Kaffrine, bëri nañu.
Mais c'est Kaffrine sax fàtte woon naa yooyu.
Mais ak ba am na dëkk yu amul yoon mu ngoon yoonu ngànd wi, bëri nañu. Li may intéressé instant mooy naka la ñuy naatalee Kaffrine ba mu taaru méngoog jamono, ñi xeex inondation yi, te loolu Promoville mën nañu ci dimbali.
Mais xam nga yow li la intéressé nii ah.
Loolu moom mooy li ma intéressé. Donc man nekkuma ci logique.
Xam nga yow li la intéressé nii. Nga koy wax lépp lu am solo, mais gannaaw yàlla ci wàllu politique parti socialiste tax.
Waaw, man waaw,
Foo toll tey. Kon yow li nga wax da nga war a tax gannaaw ba ma parti bi jañee ba pare. Mais boo bëggee di liggéey sa ruq rek naan non, mais lépp laay naan
mais looloo tax loolu mais justement Hadj Malick, loolu moo tax tey ci biir Kaffrine may sàkku ci waa Kaffrine yëpp ñu reprendre njaayum carte mi ba suñuy militant comme sar bi.
oui. Parallèlement ak Ndiaye parti APR.
Non, dama la xam ne moo tax ma ne la bu sar bi josee, kenn ku ne da ngay lekk say gàtt Say bëy ak say xar yóbbu sa gédd.
Parallèlement.
Loolu tax ma ne ñun nañ defaroo suñu biir, wàññi suñu bopp, taxawaat yeneen taxawaay, di defaat suñu réunion, animé suñu parti, parce que 2024 non seulement présidentielle mën naa am, mais mën naa am élection locale, mën naa am élection législative. Kon nag nem ëllëg du añ du reer, des koy waaye dañ koy yekkal. Moo tax ma ne nañ ko waajal déjà. Moo tax ñi nekk ci bi parti bi, ku ne fa gis dañ ne man maa bëgg balaasu diw, wala maa war doon diw, wala maa gën a jekk diw ci diw ci nangam, nañu seet seen bopp. Dëgg la nag, dëkkandoo day wàññi wàlle ba ci leneen, waaye daal tey li am solo mooy parti bi, ku ne mën ngaa yaakaar ne war nga ko mën a yor, surtout soo amee base, am jaar-jaar, am taxawaay ci réew mi, say bokk jàppale la. Te loolu lu am solo la.
Waaye mën leen joxanteeg loxo président Macky Sall na ko dañoo bëgg réew mi wasalaam, moo yaay leen ci jàmm ndànk ngeen dem wuti 11 mois ci des di.
Nga laajaatal si waxal.
Dama ne mën leen a joxanteeg loxo président Macky Sall na ko ngoyoo ngoy dañ doon ànd. Léegi parti socialiste moom parti boo gis mu ñu samp ko daa bëgg amum réew. Yi ni nga bëggee réew mi noonu lañ ko bëggee, doonte nag ku baax nga bàyyi ñu nu wuti, waaye bootu ci gannaaw par APR rek Macky Sall rek.
Ak lu mënti am, base parti socialiste mooy dogal.
Daas ban?
Base bi lu ci mënti dem, élection bu ñu ci jëmee, danañ yónnee bataaxal militant parti bi, laaj leen souverainement,
Congrès.
laaj leen ca dëkk dëkkaan yi. Ñoom nuñ gisee luñ bëgg, ndax dañoo bëgg ñu yemal suñu bopp, ndax dañoo bëgg ñu ànd ak kenn, bu ñuy ànd ak kan la ñuy àndal, ak nan lañ koy doxalee, ak ci ban base lay doon.
Ok, base bi
Loolu danañ ci danañ ko dana am.
Loolu mu ngi seen kanam.
Ala kulli leen.
Dina am.
Wa insha allahu. Loolu moo ñun dañu am façon liggéeyin.
Su base bi ne génn leen nag.
Ah, mais bu boobaa la base est souveraine, la base est souveraine.
Su base bi Ah bon?
Amul kenn kuy jóg moom kenn dinaa ngi naan kenn topp ko muy wéy, bu yàggee mu taxaw mbaa mu wàññeewaat dellu gannaaw. Loolu mooy li am. Mais fi mu toll nii, encore plus, li may ñaan kuréel yi nga xam ne nii ñu ngi daje fii te du instance parti bi ak ñiy wax ci réseaux sociaux yi, am nañ ci droit, ils sont libres, waaye nañ am sursaut de patriotisme de parti, am sens de responsabilité, nañu respecté, nañu yërëm, nañu yërëm, nañu ormal militant bi nga xam ne ma nga ca Kulikoro, ma nga ca Mbadakhoune, ma nga ca Jilaxaar, ma nga Jilaas, ma nga feneen feneen, ñu respecté leen. Nekk njiit yomb na, nekk cadre yomb na, waaye cadre dafa war a encadrer, cadre dafa war a encadrer. Dëgg la nag, maa ngi dégg lépp, maa ngi dégg raison yi nit ñi avancé, moo xam ci Ndakaaru la, problème yi nga xam ne mooy am ci di nañ diw, dof nañ diw, maa ngi koy dégg.
Oui, mais même ah même ci biir. Oui.
Mais loolu suma ñeexum ñebbe, lii sama ñeexum ñebbe mooy socialiste yi, ñun ñëpp di jëppi, waruñ jëppente, nañ defaru nekk benn suñu biir, nañ tàllal loxo ñiñ seqaloon histoire ak héritage, ñu nekkat benn.
Mais li nga mais nañu bi nañu ak danañ ko def. Am na benn fossé nañu xam nga yow da nga am sa yéene rek, mais ñi mer dañoo bari, scission yi parti bi ci biir dafa bari ay dissension yooyu.
Waaw, mais xam nga Hadj Malick, bu njaboot toggee ba toll fa naan papa fan lañ jëm kañ, yow da ngaa war a jóg gindi leen, wan leen fi nga jëm, jiitu ne leen ay ci lañu dem, ñu topp la.
D'accord.
Loolu mooy façon wax bi may wax nii.
Absolument. Mbokk yi, ma léegi ma fàttali ne ñu ngi ci jano bi ak Abdoulaye Wilane, porte parole bu parti socialiste. Abdoulaye Wilane, en tant que politique, opposition bi ni mu tëddee, nga xam ne tey jii mënuñoo wax opposition te tudd ñu Ousmane Sonko. Réew moo dem am na fa ku yàlla teg ci kanam koo xam ne kii ñaa ngi koy tudd, loolu mbiru sunu borom la. Bon, dama lay laaj, bi mu génnee France 24, ban lecture politique interview boobu, bu fekkee déglu nga ko ah.
Waaw, xam nga
Politiquement ban lecture nga ci am? Non, je parle pas de crypto personnel wala politique bi, mais parce que ñu bëree bëri ci waa Benno Bokk Yaakaar dañ naan waaw ñii c'est des anti-français, voilà, il a répondu à la question. Léegi yow
Non, loolu waa benn ñoo ko wala waa Sénégal wala nit ki moo xam nga Hadj Malick, ku tëgg ku bidoo ñu tama dañ lay tëggee ñaari boor.
non, mais yéen ay joxañ waa Benno Bokk Yaakaar ne ñii dañoo bañ français yi naan Pastef nangam nangam.
Ah déet, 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 non, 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 non.
Mais léegi non interview Sonko bi.
Xam nga perception bi sénégalais yi am.
Oui, réew mi daa war a moomal boppam.
Am ko démb ba ki démb. Waaw, dégg rek, am ko démb ba ki démb ci waxu nit ki ak taxawaayam moo waraloon wax boobu. Du lu wax dëgg yàlla bul ko askanale waa Benno Bokk Yaakaar, ndax moom moo waxee melokaano, jëfee, taxawee lu tax nit ñi ci étiqueté ko noonu.
Ce qui est noble pour certains.
Yaa ngi dégg. Léegi nag àgg na ba foofu, moo mel na ni que mi ngi soppaliku, te loolu du tàmbalu tuuti rek ci waxoon na fii ne du ànd ak benn parti bu mosoo yore réew mi. Gis nga ko ci seen coalition bi passé. Gis nga, dama lay wax, dama ne bukki ba ñu màttoon ci
Non, jiite réew mi ak yor réew mi bokkul de, da mën nga bokk.
bukki bu ma ne bukki yi ñu doon màtt ci ni Sénégal doxee ba nëgg ni bukki yooyu ñu ngi dund te baaguñ. Sikk si nekkoon ci ñi daan jiite réew mi ak daan politique ba nëgg ni yu ko gën a garaaw moo nekk ci ndaw ñiy jóg, parce que jaaruñ ci jaar-jaar ba tàggatuwuñu. Ma ne lan moo indi problème bu débat pour troisième quatrième mandat?
Lan moo indi problème mu respecté damay wàññi mandat, du ma ko wàññi? Parce que
Da ngeen yaakaar ne Sénégal am na maturité?
Am na lu des.
Non, waaw, Ablaye, non rek, non, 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 Ablaye.
Non, ma ne waaw, non, non, da nga ma laaj, non, Hadj Malick, soo ma laajee man, Hadj Malick, soo ma laajee ne ma yow Hadj Malick ak
Mais yaa ngaa yaakaar ne yow, non mais je suis d'accord, mais oui, mais sénégalais yi am na ci ñu mat ñu mën a yore réew mi. Li nga bëgg a wax ni da ngaa bëgg, non Ablaye, da ngaa bëgg a wax ne li indi problème troisième mandat, quatrième mandat, parce que gisagu leen ku ñor ci réew mi ku ko mën a jox.
déedéet, déedéet, waxuma loolu de. Yow yaa ma dégluwul. Dama ne soo ma laajee en tant que politique nu ma analyser wax yi kooku nga tudd léegi te ñu nekk ci débat.
Oui, oui. Tax lu tax du ngeen tudd Sonko? Man maa ko tudd Sonko.
Waaw, non, man xam nga man ku ragal sama nawle laa, Hadj Malick, ku ragal sama nawle laa.
Noo ko tudd? Mais tudd ko rek. Mais wax Sonko, yow amu leen problème, tudd ko rek ne Ousmane Sonko rek.
Suma rakk la, suma rakk la, sama mbokkum taalibe la ak yëpp.
Oui, oui,
Mais ku ragal sama nawle dama lay rek.
waaw, doo ko tudd.
Waaw, mais attends Hadj Malick, bàyyi ma continuer parce que sinon duñ gindeeku.
D'accord.
Dama ne soo ma laajee ma jàngat, dama lay wax man sama jaar-jaar ak sama gis-gis. Dama ne classe politique bi dafa am ay taar yoo xam ne ci ñàkk a ñor.
Oui.
Xam nga mango bu xaay bokkut ak cafka mango bu ñor xomm.
Pour yow opposition bi dañoo immature, dañoo immature.
Ma ne am non mais non, waxuma la opposition bi, ci classe politique bi yëpp laa lay wax.
Ah non, yaa ko wax ah.
Fu ne am na, foo dem am na fa, foo dem am na fa.
En général, ah d'accord, d'accord, je suis d'accord. Ouais.
Tey am na débat yu ñuy soulever bi parti socialiste, li koy soulever, li ñu koy soulever, mais du quelqu'un comme Abdoulaye Wilane, du quelqu'un comme Mame Bounama Sall, du quelqu'un comme Mamadou Faye.
Ah, pour yow ñu koy soulever, c'est des gars yoo xam ne ils sont immatures.
Non, dafa am, non, non, am na lu des. Njaw des naw xambin, am na lu des.
Matuñu, matuñu.
Waxuma ne matuñu, mais am na lu des.
Ah, ah bon.
Waaw, parce que xam nga tey Ousmane Tanor Dieng, mais nekk na politique ba génn àdduna, mosul tëdd kaso te mosul wax wax bu ñaaw, mosul xaawi sutura, mosul weerante.
Oui.
Abdou Diouf kazalika, même njabootu Abdou Diouf ñi ngi dund fii nii léegi. Abdou Diouf maam la, maam Matar la sax léegi. Est-ce que da nga leen dégg ci ay pëccëxoo? Ah, yooyu mooy yi nga xam ne nii mooy wuutale nit ki. Ñun dama ne maa ngi ñaan ndaw ñi ci parti bi, cadre yi ci parti bi, ñi dem seeti màggeti parti bi, ñi ngi dund, yàlla nañ fi yàgg te wér, ñi laaj leen suñu amee seen xol fuur ba seen deret yëngu, ñi bëgg def dara, nañ dem toog déglu leen. Mu nekk mur de lamentation, ñu wax la ne la nangam ak nangam nangam nangam. La sagesse doit irriguer la détermination de la fougue de jeunesse.
Ouais.
Waaw, man loolu laa xalaat. Te dama lay wax benn affaire, Hadj Malick, Sénégal gi nii bu ñu waxee dëgg-dëgg, kilifa diine yi ñoo gën a nekk républicain, ñoo gën a nekk léegi homme d'état li ma gis ci classe politique bi.
Lu tax?
Parce que dañu ñoom dañu jaar fa ñu war a jaar. Xam nga lu ñu naan dañu tarbiyu loo doonu dongam doon sëriñam.
Ah, yéen ubbi làmb ji, yéen.
Xam ma jox la exemple rek, barki démb rek sécurité bi mu amee ci Sénégal, mais un problème de sécurité am à Touba, Cheikh Mountakha lu mu dogal. Xoolal sëñ Babacar Sy Mansour, yàlla na fi yàgg te wér, ni mu yore Tiwaawoon. Yaa ngi dégg?
Ñooñu ay ñooñu dañuy nangul kilifa gi, loolu lu ñu wax duñu.
Non, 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 léegi sëñ Babacar Sy Mansour wax na ma na maa ngi koy jégalu, waaye dama koy nettali ngir bëgg ñëpp jàngee ci.
Ouais.
Daf ne ma ko ne yaay kilifa Tiwaawoon, mu ne ma ah, man dañu wax ne maay kilifa Tiwaawoon, te dafa fekk ne dama fee mag ci ñiy dund ci góor ñi, moo tax ma nekk li ma nekk. Waaye kenn ku ne kilifa ak boppam la, kër gu ne am na kilifa. Ni ma fas yéene yoree dëkk bi ak tarixa bi mooy oyof toy, déglu ñëpp, yéene ñëpp yiw te bañ a gaawtu. Fu jafe-jafe am, fu problème am, ma ne teg ba ñoom ña nga xam ne ñoom la soxal ñee leen bala ñi ko sooke ñi ñëw seet si ma, bu ñëwee ñooy indaale seen saafara. Su ma leen xalalee saafara dañ cay ànd.
Mais loolu mooy loolu la kilifa, loolu kay kenn werante wu ko.
Waaw, xam nga doom, xam nga nekk fii Sénégal, xam nga Sénégal nag dafa bëri ay njiit te matuñ kilifa ci politique bi.
Mais je suis d'accord, loolu kay. Ah bon?
Waaw, doon njiit yomb na, waaye mat kilifa lu jafe la
Ci politique bi.
ci politique bi ak fépp sax. Waaye loolu mooy li am solo, te nasu ak discipline, la discipline c'est la force des organisations.
Oui.
Maa ngi ñaan ci parti socialiste ñi xam ne la nit di gënee morom ba buy sangul ko dindi.
Oui.
Ñun pertuñu dara, dara rëccuñu, dara tëwuñu, te lu ne mën nañ ko am.
Ah bon, PS fi mu toll nii.
Waaw.
Gars yi nañ parti bi tas na.
Mais def non, ma ne xam dama ne su fekkee dañuy xëccoo cër, kii warta nekk ministre maa ko war nekk, kii warta nekk DG maa ko war a nekk, mais ñun kon dañuy xeebu.
Gars yi nee nañ c'est fini, amatu leen parti. Oui.
Ku bëgg a yor di séddale, di def ay, di nommer ay ministre, di nommer ay DG, yow nga bëgg a tas sa parti wala nga bëgg a weerante seen biir, xaw wente sutura, di jël lu ñaaw di ko sànni sa morom boo bokkal benn parti, ngeen bokk projet, bokk ambition, te camaraderie dafa fort.
Oui.
Camaraderie moo gën a fort sax doomi ndey wala doomi baay.
Oui, mais bon, parce que.
Alors parce que yéen a bokk idéal, bokk pas-pas, bokk culture. Loolu moo tax ma j'en appelle à un sursaut de patriotisme, à un sens élevé de responsabilité. Xut buuma kenn, man sama jaar-jaar war na doy ñi nga xam ne maa leen mag.
Mais ñu bari bari. Waaw, d'accord, waaw, sa jaar-jaar.
Pour ñu jàngee ci man. Waaye man sama jaar-jaar tekkiwul dara par rapport ak humilité, grandeur ak don de soi bi mag ñi wane ci parti bi. Lii mooy li ma bëgg nit waa soli si jaar ci.
Mais Ablaye, Loolu fii nga koy waxee wala?
Nga ne?
Loolu fii ci rajo bi nga koy waxee.
Mais maa ngi koy, man li may dundee ci àdduna bi ak ci réew mi, loolu rek la lay wax. Man amuma kenn musuma gis garde corps.
Non, je veux dire am ngeen rencontre jeudi pour lii lépp ngeen mën ko dugal foofu, wala da ngeen foog nga dem ba am ndaje mu gën a yaatu doo ko?
Non, saa yu ñu de, man ñi may toogal par benn benn, ñi may waxal téléphone, ñi may dajeel, ak su ñu nekkee ci réunion, wax ji may wax fii moom laa fay wax.
Oui.
Su ma amee lu ma naqari ci parti bi, foofu laa koy waxee, waaye du ma génn di werante. Parce que tey ñii laaj naan dañu bëgg jiite parti bi, yaa ngi dégg?
Oui, ak te ngeen génn ci coalition bi.
Non, dama lay non, dama lay wax, non, dama lay wax ma ne buñ yow yaa wax ne Sonko kenn mënta wax opposition, tuddoo ko.
Ak ngeen génn ci coalition bi. Oui. Waaw, waxal.
Nga baal ma, nga baal ma.
Yaa ngi koy door a tudd.
Waaw, na ma baal ci bi ko tuddee. Man bi may nekk maire dégg ko, expérience bi ma am ci yor réew ak yor dëkk amu ko.
Ku la ko wax?
Jon am mais ma non.
Expert, mais Ousmane.
Waaye sëñ bi itam xam nga. Hadj Malick, Hadj Malick, man Hadj Malick, depuis 22 ans maa ngi falu ci conseil régional depuis 22 ans, 22 kaar.
Non, mais dañuy waxtaan ci politique. 2022. Waaw.
Te amaguma 50, 6, 55.
Waaw.
Dama ne yor naa mairie ba jógee fa, gàcce ngalama.
Oui.
Maa ngi yor département te du ma yées ci ki nga xam ne maa ko wutu. Yaa ngi dégg? Nekk naa député, maa ngi sama deuxième mandat, maa ngi sama deuxième mandat ci parlement CEDEAO.
Da ngay un autre pourrait pas le faire.
Barki démb rek la déglu ma la, barki démb rek laa jiite Barki démb laa jiite délégation CEDEAO.
Un autre pourrait pas le faire. Oui.
Parlement bi dem seetaan élection wu Bénin, ñibbi si jàmm.
Beneen.
Incha Allah le 23 bi danaa demaat Burkina Guinée Bissau. Maa ngi fexe, maa ngi jël sama loxo ci crise bi am Gambie, Guinée. Maa ngi dugal sama loxo ci crise bi am Burkina Faso, ci njiital président Moustapha Cissé Lo. Ma koy nuyu di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér. Di ko di ko sargal dama la di ko sargal.
Waaw, da nga yaakaar loolu keneen mënu ko def ku dul yow ci opposition bi.
Bi ñuy wax trieuse ba Gambie nar a tàkk, ñun ñoo fa dem daje fa ak sëñ Babacar Sy Mansour ji jéem a sotti jàmm ci biir Gambie, wax ak classe politique bi noonu. Dama ne dëgg la, ay bokkam mën nañ koo jàppale plus que ni ma samay bokk jàppale. Dëgg la, ay bokki Macky Sall mën nañ jàppale Macky Sall plus que ni ma samay bokk jàppale. Mais bu dee ci jaar-jaar, ci jëf ak ci jikko ak melokaan ak dugganteeg réew mi ak xam intérêt réew mi, am jikko boo xam ne nii bokkul ak yeneen jikko yi, wax dëgg Yàlla nag ñeewu ma kenn, waaye jomb naa def comme yenn ñenn ñi. Parce que parti socialiste tey su ma neexoon taxaw ne damay fëgg sama dënn, waaye jomb naa ko, parce que man waruma xaajale parti bi, waruma yokk ci pëccëxoo mi ak fël kooku meeg réeróo bi, dama war a dajale.
C'est-à-dire? Parce que am na ñu lay taxé sax de loo xam ne nébuleux, parce que soo doo xam sa waay fu mu féetee. Ablaye Wilane am na sax nga baal ma loolu taxawaayu kii la, ndax doo xam dafa xëy day jaxasee nangam nangam.
Waaw, parce que man waaw, parce que dama ne li nit di gënee morom ba, wala boog li nit di ma ne wala ma ne li nit di gënee moromam wala li nit di wuutee morom ka, buy sangu du ko dindi, buy nelaw du ko tàqali ko moom.
Mais il faut oui. Pour yow ñu bu dee jikko kon ñi amuñ jikko ju baax.
Man dafa am lu ma warut. Man maay porte parole PS te bëgg a nekk dono Abdou Diouf, doon noonu Ousmane Tanor Dieng, bëgg a nekkit àndandoo bu loyal ci Aminata Mbengue Ndiaye ak ñi mag ñi ñu àndal. Bëgguma ñu jëpp ma, bëggul ñu xeeb ma. Ndaw ñi ñëwit bëgg naa bu ëllëgee ñu ne ah ay la yéwén.
Mais bu dee acte yi ngeen di posé yéen ñi nekk ci kaw day tax gars yi xeeb leen nag.
Mu ne waaw, actes yooyu nag man da actes yooyu ñi koy posé, ñi koy posé mun xamuma lan mooy ndëgër laay seen wax, waaye dama ne damay respecter seen point de vue.
Acte yi ngeen di posé yéen ñi nekk ci kaw, mais acte yooyu sax moo looloo li coow li. Oui. Am na ñu ne dañoo bëgg ngeen génn sax coalition bi, ah, parce que vous n'êtes kenn respecté wu leen, oui.
Non, dama ne damay respecter seen point de vue. Yaa ngi dégg? Waaye kenn mësuma dégg. Gis nga ñi ngay gis ñi may cokkaas wala ñi may tuumal, parce que dama dul bokk ci ay, man amul benn daje buñ ne ay solo ñu daje te bokkul instance du parti bi ma da ci dem.
Oui.
Man xaw ma clan. Ah Non, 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 bokkuma ci clan.
Bon, yow doo. Mais loolu tax na gars yi ne yow kenn xamul foofu féetee.
Bokkuma ci clan, bokkuma ci tendance. Man porte parole parti socialiste la, njiitu union régionale la, yor sama coordination di ko doxal.
Mais noonu mën a gisee ay clan ci biir parti bi nga ni pat yow tamit.
Mais déggoo li ma xam nga moo doon parti da, est-ce que dinaa lancer appel yi may lancer nii tey? Wax neexul, dégg wax a neex.
Bon.
Ku dégg sama galanu wax xam ne maa ngi wax ak kenn ku ne ci ñoom ñooñu, te bëgguma tudd kenn, parce que koo tudd da nga koo joxoñ, te koo joxoñ ci biir as gor, boo ko joxoñ ci biir nooleem tooñ nga ko. Waaye maa ngi sàkku ci ñi nga xam ne ni maa ngi ñoom ñoo bokk parti, ni fàttaliku ne camaraderie moo gën a fort loo mënti gis ci relation.
Oui, ñu def la.
Yaa ngi dégg? Te ñun dañoo am responsabilité. Waruñu def moins que Ousmane Tanor Dieng, waruñu def moins que Abdou Diouf, waruñu def moins que Senghor. Et on peut faire plus et mieux que cela. Mais pour cela, il faut que ñu xam ne la politique, c'est l'adhésion. La nit ki bu ngeen di ànd, bul xool sikkam, xoolal qualité am ak jikkoom ji rafet.
D'accord. D'accord. D'accord.
Man noonu laa bëgg ñu seet ko.
D'accord. Est-ce que
Ñiñ àndaloon démb te ñu tàqali ko. Wax naa léegi waa kër Khalifa Sall, waa kër Robert Sagna, waa kër Abdoulaye Makhtar Diop, waa kër Souti Touré, waa kër Djiboka tey jegaan seen jiite leen, waa kër Ibrahima Lo ci Guédiawaye, waa kër Aliou Gorgui Dione ak ñeneen ak ñeneen, ak sax ñoo xam ne ni seeni maam ci kilifa diine yi wala ci homme d'affaires yi Seeni waajur ay ancien ministre, ancien nang kilifa kàngamu régime bi la woon, régime PS.
léegi waaw.
Ñun nañu seet naka la ñuy defarante ñooñu te mën na ne.
D'accord. Léegi ci Benno Bokk Yaakaar, parce que da nga cee bokk moo tax ma koy tudd.
Waaw, benn man fa laa bokk, maa seen Waaw.
Waaw, moo tax ma da nga cee bokk waay. Parce que xam nga dañuy lu ñuy tuddee solidarité du corps. Xam nga en politique souvent ñi ànd dañuy jàppalante ci biir. Est-ce que bokk nga ci ñiy wax ci Benno Bokk Yaakaar implicitement ne président Macky Sall képp mooy le seul compétent dans ce pays, c'est le plus fort dans ce pays, c'est le plus beau dans ce pays, moom rek moo mën a gouverner Sénégal dans ce pays, keneen mënu ko ku dul moom, il faut ñu sampaat ko?
Waaw, fi Sénégal toll ak fi parti toll.
Oui.
Man may porte parole parti deful réunion ci loolu.
Oui.
Doo décidé wu ci dara. Nga bëgg ma def dédoublement fonctionnel, taxaw wax la ne la lii wala laa. Du ma ko def.
Non, mais non, mais je parle de Benno Bokk Yaakaar.
Du ma ko def fii.
Xamoo.
Am naa sama xalaat, am naa sama opinion ci loolu, waaye ca biir parti ba laa koy waxtaanee.
Ah bon?
Waaw, appréciation bi nit ñi am ci Macky Sall, bilan ak taxawaayam ak fi toll, fi réew tolluwaay réew mi ak avenir réew mi. Ah non, du fii laa koy waxee nag.
Non, man kay wax ma man benn question laaj pose.
Bés bu ma bés bu sama parti délibéré ci loolu ba pare nag
Parce que bu defal troisième mandat mooy yow rek yaa compétent.
nga ne ah
Defal troisième mandat mooy yow rek yaa fi mën a ne, keneen mënu ñoo jiite.
non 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 non.
Mooy keneen mënu ñoo jiite. Yéen sax mënu leen a jiite Macky Sall.
Hadj Malick, Hadj Malick, Hadj Malick, ñi nekkoon candidat ci élection présidentielle te mënuñoo falu bëri nañu te faluwuñu.
Waa PS. Te pourtant ne jiite nga réew mi ay ati ati at. Oui. Oui, bien sûr.
Kon même Ablaye Wade mi nekkoon candidat muy troisième candidature am, te moom bosam jamonoom dafa leeroon, yaa ngi dégg, nekkoon na candidat, yàlla taxul mu falu. Nguur yàllaa koy jox ko ko soob, saa yu ko neexee mu foqarti ko, jeexal ko.
Oui, bien.
Keroog bi ñu ne ma nekkatuloo maire Kaffrine, da nga war a nekk keneen candidat, ba ma d'accord ca, ba ma taxawee waa Kaffrine dama ne leen yàlla moom jeexal na ko. En tout cas dakkagum na ci bii, ndax danaa ñëwaat nekk maire yàlla xam, ndax danaa nekk président de la République Sénégal yàlla xam, ndax danaa nekk président du conseil départemental yàlla xam, ndax sababalu te rafet ni ma koy wutee.
Waaw, loolu kay d'accord na ci.
Donc ci fii ñu toll nii aussi, ñi ku mu neex nga ne, ku mu neex nga ne Macky Sall moom laa bëgg mu continuer liggéey Sénégal, am nga ci droit, ku ko wax rek am nga ci droit, waaye yàlla mooy dogal, peuple bi mooy wote.
Nguur kay yàlla koy joxe loolu moom.
Jaruta reyante, jaruta pëccëxoo, tëkkuwante bi ak daan nit ñi nañ dee ak nangam nangam, loolu jaru ko.
Waaw, loolu d'accord na ci ak yow. Waaw, non, sur ce point d'accord na ci, comme yàlla comme tënk nga yàllaay joxe, ok.
Foofu la man sama voilà. Maintenant nag sama parti lan ci lan lay sóobu, man Ablaye Wilane, ak lu ma mënti xalaatee ak lu ma mënti gisee, suñ toogee waxtaan ba parti bi dogal la parti bi dogal, mu neex ma mu naqari man, dama koy défendre comme si maa ci gënoon a yebu koo nag.
Oui, oui, PS.
Man noonu loolu mooy sama
Quelle que soit position bu am ci gouvernement bi, député, président conseil départemental, ébranlé wu la.
man c'est la position du parti socialiste qui emporte la mienne. Position PS mooy yóbbaale sama bos. Man du parce que du ma bàyyi parti bi, du ma ko gedd.
Malgré la collaboration.
Bu ñu ma dàqoon ci parti sax ma ñëwaat yalwaan ne leen sarax leen ma jël si waat.
Waaw.
Moo tax ma mën a taxaw wax ñi nga xam ne dañoo tàqalikoo ak ñun pour telle ou telle raison, nañu am humilité, nañu am sursaut de patriotisme et sens des responsabilités historiques, ñi xool naka la ñuy defaroo. Mën na ne non non non,
Yaakaar nga ko avec tous ces problèmes là?
mën na ne. Ah, yow déglu nga ñenn ñi ñi wax.
Oui, dégg naa la kay, bien sûr.
Voilà, kon
Oui, waaye am na ñoo xam ne oui, il faut ngeen toog waxtaan.
impossible n'est pas humain, impossible n'est pas politique. Waaw,
Waaw, politique, waaw, politique la, waaw, d'accord, waaw quelque.
le pessimisme relève de l'humeur, l'optimisme est le fondement du possible.
Oui, c'est normal parce que nit dafa war effectivement loolu, d'accord, mais dama ne.
Barack Obama bi mu nekk daal lu ma waxoon yes we can.
Oui.
Waaw, may nee naa waaw, lu mën a ne la, waaye dañ koy bëgg nag. Te kilifaay réew mi, ñi ëllëgi réew mi ñor, ñi baax mbaax yi nga xam ne moo def moo wutale Sénégal ak yeneen réew yi, mbaax yooyu ñi nga xam ne ñun ñor na leen. Kenn ku ne bu leen seetaan. Waaw, jamono ju toll ku seetaan ah di nga ko rëccu.
D'accord. Alors temps yi ñu génn nii, gis nga gouvernement bi dajaloo nañu waxtaan. Tey sax ci presse bi dikkaat nañ ci yokk courant bi. Le directeur de la Sénélec ñu ngi doon essayer expliquer, mais coût carburant bi également yokku parce que il paraît que état bi fi ñu toll nii coût bi attanatu ko.
Waaw,
Toll na foo xam ne fii yan bi dis na. Est-ce que le Sénégalais lambda aussi?
li jar a ñaan yàlla mooy d'abord lii lépp yàlla nañ ko nettali, yàlla nañ ko dund, yàlla nañ ko weesu, waaye yàlla nañ yàlla wërsëgal luñ
Absolument, mais en politique, gouverner c'est prévoir, hein.
ko attanee. Non non non, am naa yaakaar ne su fekkente ni yàlla dimbali nañu, ñun tam ñu góorgóorlu jubal te rafetal nu ñu yore réew mi, dinañu lii doon dara, dañ koy léegi ñu fàtte ko, léegi ñu fàtte ko. Lu mënta ne mënta ne. Booy gouverner am réew, ay nit, ay doomu aadama, da ngay am ak ñoom rapport de vérité. Te man noonu laay saluer courage politique bi nga xam ne ni am nañ ko, wax ne lii kat mën naa ne ak mënta ne. Du tere nag nañ xam nañ li nit ñi yaakaar ak nit ñi yéene, nañ góorgóorlu pour seet nan la ñuy awee foofu noonu.
Cour des comptes, rapport Cour des comptes.
Mais man mii di wax yow, ñaata yoon la Cour des comptes ñëw Kaffrine?
Mais yow.
Waaw, dëgg rek.
Yow rëcc gi ci rek, yow bokkoo ci.
Waaw, non, waaw, sant Yàlla, waaye dama lay wax ne la lu baax a baax la, lu nouvelle bu neex la ci démocratie, ci bonne gouvernance. Li des nag mooy bu nit ñi gaawantu, parce que lay lu ci mënti leer du foog bi nga foog ne lii la Cour des comptes wax wala lii la rapport bi wax mooy li am, déedéet.
Ah, kon Cour des comptes waxuñu dëgg.
Mu ne?
Kon Cour des comptes waxuñu dëgg d'après li nga wax nii.
Déet, waxuma loolu de.
Ah déet, da nga ni bu leen yaakaar li waxee dëgg.
Non, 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 ma ne waaw, dama ne.
Ah, kon changé wax ji bokk.
Dama ne. Waaw, tax ma wax rek, dama ne.
Waaw.
Cour des comptes dafay wax ci xibaar yi mu am ak ci information yi mu am. Seetlu bi mu seetlu ne lii melokaanam ak nangam nangam, mu ne attention.
Oui, au micro, au micro, oui.
Mu ne na ko justice leeral. Comme justice moo koy leeral, nañ xaar ba justice leeral ko. Loolu laa wax. Kenn ku ne am nga présomption de culpabilité wala présomption d'innocence.
D'innocence.
Man foofu laa nekk. Mi ngi mel ni tey nga ne ma loo xalaat ci diggante ñi songoon Amy Ndiaye Gniby ak Amy Ndiaye Gniby, ma ne la bañ ko songee, la ma ca war a wax wax naa ko, daan naa loolu, naqaru naa ko, méttilu naa ko, te fexe naa képp ku ma ci waxal ci biir réew mi, bitim réew mi, nga daan loola. Ñaanoon naa it mu dem ci justice, man mii bokk naa ci ko ñaanoon.
Oui.
Dem na justice, waaye jamono moo ko def itam terewul wax naa kilifa diina yi ñi ngi may dégg, ñoo xam ne diggante yi ñu am seen famille, diggante tarix yi ñu bokk, ñoom mënoon nañ cee dox ba yëf yi du dem sa tribunal. Waaye nag comme forme ba xam ne nekkee benn fa la ñuy gindeekoo, fa la ñuy laabloo ci wàllu lu ni mel. Bu ñu demee nag ba daan am, ma fàttali ne loi Ezzan lu ko indi, loi bi ñuy wax ne dañu war a amnistier ay fait yu mën a permettre ay nit ñu mën a retrouver seen éligibilité, loolu yëpp mën na fi nekk.
Ndiaye.
Donc réew mi réewum dialogue la.
D'accord.
Waaye nag faw ñu dem mooy vérité après réconciliation.
D'accord. Ablaye Wilane.
Tey laa gën a manifester sama solidarité Amy Ndiaye Gniby, parce que sama mbokk la, xam naa ko.
Oui, mais léegi loolu juste tranché na ba pare, tranché na ba pare.
Sama xarit la, sama naatangoo la, ñoo àndandoo farandoor.
Dégg naa sax ñu naan ëmbul ak ëmboon na, yooyu beneen affaire la. Bon, c'est des vie privée am la quoi, yooyu duñ ci dugg.
Loolu wax ju loolu wax vie privée am la. Waaye docteur bi, gis naa këyit bu docteur Xaatim ne nangam jooju am na. Léegi nag ñi ci nekk di wax, moom Amy Ndiaye jëkkëram loo la sant.
Bon.
Jëkkëram moo koy dawalal otoom, moo koy yóbbu.
Waaw, d'accord.
Voilà, kon nag ñu naan chauffeur ko nangam te jëkkëram mooy chauffeur am, loo ci mën a wax?
D'accord.
Ñooñu ñaaw wax ju ñaaw jooju du sutura.
Absolument. Voilà. Ablaye Wilane
Moo tax may wax nañu bàyyi weerante.
waaw, maa ngi lay sant di la gërëm.
Hadj Malick, jërëjëf.
Merci.
Maa ngi lay sant di la gërëm, di nuyuwaat waa Sénégal yëpp, di ñaan nag ñi jàngee ci accident wu si kilo bi. Comme niñ waroon a jàngee, laa wax ci bateau Joola.
Ci bateau le Joola. D'accord.
Waaye di wax it ne nañu sargal sapeur pompier yu Sénégal. Maa ngi njukkal administration territoriale. Maa ngi ñaan it Hadj Malick, maa ngi seet sa liggéey, mais maa ngi mais xam nga kuy def waaw góor baax na.
C'est leur rôle. C'est leur rôle.
Boo rombee ci toolam sax muy bay tool boobam, danaa ko jaajëf waaye waaw góor. Waaye ma ne docteur yi Sénégal, waxuma la importance stratégique bi hôpitalu Kaffrine am, waaye docteur yi bu ñu fa nekkuloon ak ni ñu gaaw yeewu ci guddi gi ñëw taxaw wallu ñenn ñi, dana doon métti. Ndegam nag fii bu docteur yi juumee benn yoon, ñi xarab leen xaxar leen, bu ñu defee taxawaay bu jekk dañoo war a sargal.
D'accord.
Ma ñaan itam sapeur pompier yi ñi dimbali leen ñu am ay moyens, parce que ay feu de brousse ak ay incendie ñu ngi ñuy lor fële ci Kaffrine, ndax ñax mi commencé naa wow.
Waaye li ñu jub bari na de, waaw. D'accord. D'accord. Voilà, jërëjëf Abdoulaye Wilane, porte-parole parti socialiste. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di la sant, di la sargal également ci sa détermination ak sa taxawaay. Xam nañ ko bu baax a baax. Mbokk yi, beneen dimanche daañu dikkaat ci beneen gan.
Waaw, yàlla nañ fekke 2024 ba weesu ko, yàlla may ñu wér te yàlla jubal ñu ak Sénégalais yi.
Am amin amin, jërëjëf. Mais ba wees ko, amin yaa rabbal alamin. Merci beaucoup, jërëjëf.